Dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree ci diwaanu Ziguinchor, nga xamante ni ab góor guy woo ki turu Zakaria Sagna la ñu jaawale ak sàcc, daal di koy dóor ba mu génn àdduna. Mbir mi nag mu ngi amee foofee ngi naan Toubacouta. Bu ñu ñëwaatee ci xibaar nag, nee nañ moom mi di Zakaria Sagna dafa jóge woon ca àll ba, taxani woon mat, romb nag benn ndaw boo xamante ni mu ngi liggéeyal eaux et forêt. Kooku nag moo ko daal di dogale, na ko taxawal. Ca booba jamono nag la àggali dawal li nga xamante ni moom moo di tricycle am. Ba mu rombee ay groupe xale yu góor nag, kooku daal di leen di yuuxu ni leen jàppal leen ma ko. Ñooñu itam jàpp ni ab sàcc la ñuy yuuxoo, waral ñu génnee ay gourdin ak ay pelle daal di ko koy dóor yéen ko ba ci saasa daal la daal di ñàkk bakkanam, moom mi di Zakaria Sagna. Loolu nag moo waral baayam jàkkaarloo ak taskatu xabaar ne kat sama doom dañ ko daal di tuumaal di koy faat, te sax même bu doon dafa sàcc nag, yaakaar naa réew mi réew mi yoon la. Moom mi ko dogal nag ba tax sama doom daal di ñàkk bakkanam ci anam yii nii, du ma ko bàyyi noonu, dinaa ko yóbbu ci yoon. Jamono bii nag njàkkare tiis moom Zakaria Sagna la famille nekkee. Ñoom nag nee nañ pare woon pour benn yoon daal di bàyyi mbir mi sedd, waaye sax ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di faat, ñooñu itam bi ñu defee mbir ma la ñu daal di dem seen yoon, kenn xamu leen ba tey. Waral nag jamono bii ab l'enquête ibbi nañ ko, waaye Zakaria Sagna moom ñàkk na bakkanam ci erreur boo xamante ni dañ koo jaawale woon ak sàcc foofee ci diwaanu Ziguinchor. Jubali ci diwaanu Cap Skirring, ñëwaat ci mbiru nag soxna soosu yoroon salon di wéegi turu Binta, ñàkk bakkanam fan yi ñu weesu. Ka ko rey nag jàpp nañ ko ba daal di ko yóbbu prison. Bu ñu ñëwaatee nag ci ñi nga xamante ni ñooñ jox xibaar bi, nee nañ moom nag mi di Binta, Omar mi ko faat, ñoom ñaar ñoom ñoo dëkkoon, ndax moom moo ko fatoon. Waaye nag fiiraange képp moom moo doxoon seen biir ba wàllum rey daal di ciy ñëw, ndax Binta moom dafa am koo xamante ni ressortissant français la nekkoon ci réew mi. Ñoom ñaar nag ñu sekkoon ab ngoro, waral nag Omar daal di fir ci diggante bi. Ca booba jamono nag ñoom ñaar ñu nekkoon di jàppante diggante Binta ak Omar, ba sax Omar nee na la gën a tax ma faat ko moo di su ma génnoon ci koñ bi dañ ma tuddoon ne ma kat Binta mi respecté wu la, ndax bu la joxoon cër du la boole ak ki nga xamante ni moom moo di ressortissant français bii nii. Looloo war a nag xolu fiiraa nga jàpp ma ret ma daal di koy faat ba kanam. Moom sax Omar dëggal na ni bi mbir mi amee moom moo dem woowi gendarme ni leen kat am na ko mu gis mu faatu, te sax fàtte na ni kat moom mi moom moo ko faatoon. Omar nag jamono bii gannaaw ba mu jàkkaarloo ak juge ba, daal nañ ko yóbbu prison, xaar bis buñ koy àtte. Ñu desandi ak yéen dëkk ci mbirum prison boobee, jëwriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum yoon ci diwaanu Sénégal di Maître Aïssata Tall Sall ñëwaat na ci prisonniers yi nga xamante ni libéré nañ leen fan yi ñu weesu. Moom nag nee na ñu ngi toll ci limu 344 prisonniers yoo xamante ni jamono bii bàyyi nañ leen. Moom nag li mu xam ne rek moo di na ñëpp xam ni bàyyiwuñ leen définitivement, waaye daal dañu leen bàyyi bàyyi négo niku, ndax saa su nekk rek mën nañ leen woowaat daal di xoolaat seen dossier ngir mën leen àtte. Moom Maître Aïssata Tall Sall nag ñëwaat na ci ab yaatal ci anam bi nga xamante ni moom moo waral ñu bàyyi leen. Ñëwaat itam ci deal bi nga xamante ni jàpp na ni moom moo am diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, waral mu nekkat lii nii dafa fekk rek moom njiitu réew mi moom moo ne prisonniers yi nga xamante ni jàpp nañ leen daal nañu xool seen dossier bu baax a baax, ñi ci war a àtte àtte leen. Nee na waral nag procureur de la République bi nga xamante ni xool na seen ay dossier, laaj juge instruction ba xam mën na leen jox li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire, waral nag ñenn ñoom daal di génn. Waaye Maître Aïssata Tall Sall nag daal di insisté ne kat ñoom saa su nekk rek yoon mën na leen waat ngir ñu xoolaat li nga xamante ni moom moo di seeni cas. Moom Maître Aïssata Tall Sall nag janoom ak journaliste yi nekkoon lu yaatu, waaye itam ay laaj yu xóot a xóot, ñëwaat ay laaj yu mel ni mbiru Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Moom nag nee daal li ma xam det moo di yoon daal képp koo xamante ni tënk na la, bu gisee ni mën na la bàyyi daan na la bàyyi, waaye nag du jàkk ne rek dañuy jékki-jékki rek bàyyi nit ki mu dem noonu, wala sax ñu samp laaj ne ko ba xam Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mën nañoo génn. Nee na loolu nag mi ngi aju ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy àtte. Neen daal comme que am nañu ay avocat rek, bu dee laaj nañu li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire, buñ leen mënee bàyyi daañ leen bàyyi. Moom Aïssata Tall Sall nag dialogue bi nga xamante ni itam ñu ngi koy xaarandi ci réewum Sénégal diggante président Macky Sall ak kujje politique bi, ñëwaat na ci bu baax a baax. Nee na nag Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak keneen ak keneen mën nañ ci dem, waaye lépp rek day aju ci yoon jox ndigal daal di leen bàyyi ñu génn dem ci. Nee nag beneen mbir bi itam moo di ñoom lay neex rek ñu dem ci, waaye daal li aju ci wàllum yoon daal yoon dina def liggéeyam ba képp koo xamante ni war nañ la àtte ñu àtte la ci dëgg. Moom maître Aïssata Tall Sall nag bàyyiwul benn yoon kii di maître Ngagne Demba Touré ca laaj bi ñu ko laaj ba xam kookee mën na delluwaat ci liggéeyam, waaye itam est-ce que jamono bii yoon topp na leen. Li mu xam ne rek moo di yoon daal képp koo xamante ni daal lancé woon na la li nga xamante ni moom moo di mandat d'arrêt international, jàppal ni ba tey loolu dañul. Neen daal day fekk rek yoon bëgg laa woo la, waaye jamono bii nag comme que dañoo nekk ci jamonoy dox jàmm, lépp rek mën na delluwaat dans l'ordre, ñu bàyyi leen ak seeni activité. Ñu ba des ba tey ci prisonniers yi ñu bàyyi, kenn ñoom di Toussaint Manga nekkoon fi.
Ab député moom nag démb xam ne nañ ko kat dañ koo daal di dàq foofee nga xamante ni nekkoon na fa médecin chef. Moom nag Toussaint Manga xam ne leen daal jàpp nañ ma prison politiquement, waaye itam jamono bii yàqal nañ ma li nga xamante ni moom moo di sama liggéey. Ñeneen ñu nekkoon ci liggéey ba ñàkk seen bakkan moo di ay nappkat yoo xamante ni ñu ngi dëkk ci diwaanu Cap Skirring. Ñoom nag bi ñu jëlee seen gaal dem di napp la gaal ga daal di suux. Jamono bii nag ñetti nit ñoo ci génn seen bakkan, am juróomi nit yoo xamante ni ay rescapé lañu, te sax wër gi jeexagul ndax ña nga xamante ni ñoom ñoo di marine nationale ñu ngi ci biir géej bi di xool ba xam dinañ gis yeneen nit ñoo xamante ni àndoon nañu ci nappkat yooyee daal di ñàkk seen bakkan ci diwaanu Cap Skirring. Ëpp 70 nag ci ay prisonniers foofee ci diwaanu Ziguinchor, jamono bi ñu ngi ci xiifal. Waaye ca boobu jamono itam 11 manifestant yoo xamante ni jàpp nañ leen ci manifestation yi mujj, ñoom nag dañ leen a mujjee bàyyi leen ñu daal di dellu seen kër ci jamono boo xamante ni ñu ngi nemmeeku ay bàyyi yu bëri ci prisonniers yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réewum Sénégal. Réewum Sénégal nag ba tey jii nii nekk ci guddi goo xamante ni bëtëm setagul, ñuy xaar ana ban bés lañ war a jàpp élection présidentielle. Ca boobu jamono nag ña nga xamante ni ñoom ñooy 19 candidat yi toog di préparé wu ngir dara bañ leen bett. Ñenn ñi sax di naan élection yi dafa war a am balaa le 2 avril nga xamante ni nag moom président Macky Sall dina jàll ak jàmm jox ka nga xamante ni moom moo ko war a wutu. Waaye ci mënti am da jàpp leen daal ku jéggi ñoom ñu ngi wéy li nga xamante ni moom moo di seen campagne ci biir réew mi. Waa PUR moom saa ñu xëy rek ñu ngi def seen ay caravane. Khalifa Sall itam ne dara duma bett. Waa Pastef moom taxaw témm rek ngir ñu libéré ki nga xamante ni moom moo di seen candidat di Bassirou Diomaye Faye. Lu ci mënti am rek jamono bii daal élection présidentielle bi xamaguñu kañ la. Moom njiitu réew mi nag mi ngi woy di waxtaan ak yenn kàngam ya nga xamante ni mën nañ ko dimbali ngir mu mën a am date boo xamante ni daal Sénégalais yëpp dinañ ko d'accord. Waaye taxul benn yoon nag ku mel ni Thierno Alassane Sall moom taxaw téem daal ne bu ñu dil daal dañ koy bañ fii ci réewum Sénégal. Njiitu réew mi le président Macky Sall na tànn date boo xamante ni daal dinañ ci mën a def élection yu jaar yoon, ku ne dem sa yoon. Waral nag mu fe nekk di yéexal mbiri ndax nag moom le 2 avril nag bu weesoo na xam ni nekkatul président de la République du Sénégal. Amadou Ba bu parti yeeg si Pastef moom li mu xam ne rek moo di jamono bi daal du benn dialogue boo xamante ni dina tax yeneen candidat bokkaat ci élection présidentielle yi ñu jëm. Kon li war njiitu réew mi daal moo di mu jox ñu suñu ab date ñu daal di battre campagne, élection ñëw ñu fal njiitu réew mi bees fii ci biir réewum Sénégal. Ci wàllum jàpp date boobu nag moo waral kuréel gii di aar suñu élection jàkkaarloo taskatu xabaar yi lancé message kii di njiitu réew mi président Macky Sall ne ko daal président li ñu bëgg ren moo di proposer la date bi di del 3 mars. Bu ko defee daal ñu def ko bisu élection présidentielle, ñu tànn président mu bees, ngeen daal di saafonte joxante loxo nga jox ko réew mi dem sa yoon. Loolu daal la ñu bëgg ngir jàmm di la si fii ci biir réewum Sénégal. Ñàkk jàmm bi Sénégal ñàkkoon jàmm nag moo waraloon ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waral nag étudiants yu bëree bëri daal di woon jël seen occupation def ko liggéey, ñii di liggéey maçon ak yi ci aju. Waral nag étudiant bi di wokki turu Mamadou Saliou Diallo daal di ñàkk bakkanam foofee ke Ndakaaru ci benn résidence. Moom nag nee nañ ci résidence bu mu doon liggéey la jógee sixième étage daal di daanu ñàkk bakkanam ci saasi. Moom nag mu ngi dëkkoon village bu ngi naan Wasuudu ci département bu Vélingara. Waral nag ay xaritam ñëw de daal di wax daal ñoom sonn giñ sonnoon ak itam ñàkk am lu ñu dundee waraloon ñuy dem di liggéey ngir am lu ñu fagee seen soxla. Ba saa yu ñu ubbiwaatee buntu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nga xamante ni mois de juin ba tey dañ koo daal di tëj. Waral nag étudiants yi nga xamante ni dëkkundu ci diwaanu Ndakaaru yëkkati seen kàddu nekkat ñoom sonn ret moo tax ndax amuñu ku leen jàppale ci wàllum lekk ak yi ci aju, waral ñuy liggéey ngir daan seen doole. Waaye nag conditions yi ñuy dund foofee ca Ndakaaru métti na lool te amuñu ku leen daal di jàppale. Ci diwaanu Notto Diobass nag ab mag moo xamante ni dafa ñëwoon di liggéenti ay këyitu TM moom moo daal di daanu ñàkk bakkanam ca buntu mairie bu Notto Diobass. Mi amee nag la ñu daal di woo sapeur pompier ngir mu jël néew bi. Ci yoon bi nag ñu ngi ñuy xamal ni que daal oto bi sax dafa mujjee paan ci yoon bi. Ci cité Xendaar de nekk ca Ouest Foire, foofu nag dañuy nemmeeku ni que saa su nekk rek dañ fay sànni ay xale yu ndaw a ndaw. Waral nag lu toll ci juróomi liir daal nañ leen fay for ci diggante ay étudiante ñoo leen di jur ak yi ci aju. Waral nag ki nga xamante ni moom moo di commandant bu sapeur pompier ñëwaat ci yaatal wax bërëb boobu ni nga xamante ni lañ fay sànnee ay xale jéggi ne dayoo. Waral sax ñu jël ay matukaay daal di fexe daal ba bërëb boobee ñu daal di koy sàmm ba ëllëg ci biir képp koo xamante ni yaa ngi fay sànni Ab liir wala yi ci aju ñu daal di lay mën a xàmmee. Diwaanu Thiès kaay nag, jamono bii nii agression bi dafay takkarnaase lool, rawatina nag gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo fëree ci commune bu Thiès Ouest. Mbour 3, ab ndaw su jigéen soo xamante ni liggéey bu wàcc la def, ay samba boo yëkki Jakarta dogale ko, nangu téléphone portable am, waaye itam daal di jël ci moom xaalis bu toll ci limu 1 million. Waral nag dëkkandoo daal di topp ñi nga xamante ni ñoo di agresseurs yi ba goxu Kër Massamba Gueye, waaye ca boobu jamono nag la ñu daal di rëcc ña leen toppoon. Waral nag jamono bii ñu samp laaj ne ana ña nga xamante ni ñoom ñoo war a gaar kaaraangay askan wi. Jamono bii nag Thiès kaay ñu ci bëree bëri nelawatuñu bayandoor, ndax agression yi nga xamante ni ñu ci bëri buñ koy def ci ay Jakarta la ñuy yéeg. Xibaaru bitim réew yi nag, dañuy dem foofee ca Guinée Conakry, nga xam ni colonel Mamadou Doumbouya daan na dissoudre gouvernement ba, waaye nag tekki nag bépp ministre boo xamante ni am na lu ñu la dénkoon, lu ci mel ni oto, garde corps ak yeneen ak yeneen, dañ koy daal di delloo. Laataa nag ñuy taxawal beneen gouvernement bu bees foofee ca Guinée Conakry, directeur de cabinet yi ak généraux yi ñoom ñooy daal di wuutu ña nga xamante ni ñoom ñoo di ministre yi. Ci diwaanu Haïti moom, président ba ñu faatoon ci atum 2021, soxnaam dañ koo daal di duut baaraam, mu bokk ci 50 nit yi nga xamante ni ñoom ñoo faat bakkanu président ba woon. Moom sax ak premier ministre bi ak nga xamante ni ab commissaire police da woon, ñoom ñoo gën a fës ci faatu ancien président bi nga xamante ni moom moo génn àdduna ci atum 2021. Waral nag jamono bi ni tribunal bi daal di lancé benn dossier boo xamante ni toll na ci 120 page ak ñaar yoo xamante ni firnde na ñoom bokk nañu ci 50 nit yi nga xamante ni ñoom lañ dut baaraam ni ñoo faat président ba woon. Tëjee ko rek ak accident bu métti bi nga xamante ni moom moo am ci diwaanu Mali, 15 nit daal di ñàkk seen bakkan, 46 daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti, ginnaaw ak accident boo xamante ni ab car moom moo daje ak camion bu waral jee jojee daal fay am. Waral nag jëwriñ gi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem ak dëkk bi ñëwaat ci yaatal, waaye itam askan wa di ñaxtu rek tëli yu bon yi nga xamante ni moom moo am foofu, waral mu andi accident yu bëree bëri. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci seen xibaar, ànd koog seen si biir Thiès Info, di daje suba ak jàmm ak yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.